Jërë ngeen jëf mbokku TSD TV, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen jaajëfal bu baax itam ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun fii ci suñuy programme yi. Comme ni ñu ko baaxoo defee nag, tey ñu fekk si fii ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha, ku ko xam ci télé bi xam ko ci li nga xamante ni moom mooy démb, histoire buur yi, histoire mag ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo fi nekkoon ci jamono yu yàgg ci ginnaaw. Day am solo nag ñu di ko tegaat ci TSD TV ngir ndaw yi nga xamante ni tey ñi ngi dund ñu gën a bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy démb, rawatina sunu classe nga xamante ni nii daanaka lu ci bari xamuñu ko. Te ku wax tey xam ni démb a tax. Tey nag ñi ngi toog ak moom fas yéene waxtaane ci sëriñ si, maanaam sunu mag ñi nga xamante ni ñi ngi ci réew mi. Ku ni Sénégal xam ni dëkk la boo xamante ni nii yàgg na ak ay mag, ku ci mel ni ñoom Serigne Touba, maam ñoom El Hadj Malick ak mag yu baax yëpp, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy buur yi fa nekkoon, ñoom Lat Joor, ñoom Samori, ak ñi nga xam ñoom ñooy ñu ci bari. Tey ci leen bëgg a dugg ubbi ci ab pàcc bu yaatu waxtaane ko ngir xamal nit ñi jamono yooyu dundinu sëriñ ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy buur yi. Serigne Moustapha, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi téléspectateurs yi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Suñu mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci TSD TV, amati nañ mbégte ak kontaante ànd ak yéen ci seen émission yu mag yi la nga xam ni moom lañ duppee li nga xam ni mooy mag ñi démb ak tey. Di gërëm baax Serigne Saliou ci dafa dugg fu am solo muy sëriñ si, naka lañ nekkoon ak buur yi ak dameel yi ak seen seex yi. Parce que ku ne xam na ni tubaab bi bi muy dugg Sénégal bëgguloon diine taxaw. Lépp lu mu masaan a bëgg a def pour gàllankoor diine ji da ko daan def. Waaye dafa amoon ñaari pàcc. Sëriñ si ñii dañ doon jihaat, yor ay arme di xeex. Ku ci mel ni El Hadj Omar Tall, nga xam ni moom armam la yoroon di jihaat ak tubaab yi, di jihaat ak ñi nga xamante ni bii ñoo duggul ci diine, di xeex ak ñoom, tuubal leen. Ku ci mel ni Maba Jaxu Ba, noonu la daan def. Ñoom Almaami Bokar, xam nga ni noonu lañ daan def. D'autre part dafa am ñoo xam ni dañ doon def jihaatu nafsi, ku ci mel ni Seydi Hadji Malick, le diplomate. Kooku ndeysaan diplomate la, moom dafa xam nu mu daan waxe ak tubaab bi, te du tee li mu bëgg la tubaab bi di def. Kookoy Seydi Hadji Malick.
Ndeysaan.
Am ku mel ni maam Amari Ngoone Ndaak Seck, nga xam ni kooku moo xeexoon Samba Sadio ak tubaab bi, kooku doon xeex ak tubaab bi mooy Cenaba Cenaba yi. Moo doon xeex ak tubaab bi di dóori bal ba bal yi jeex, muy rocc ci ngeer mi di ko def ci mëq doom ji di ko tiire, tubaab bi di daanu. Ñoon jihaatu nafsi lañ daan def. Ku ci mel ni Serigne Touba jihaatu nafsi la daan def. Hadji Malick diplomatie lañ daan def ak tubaab bi, te teewul dem nañ ba man tubaab bi, te deret tuuruwul, kenn demul, tubaab bi dafa mujj fekk si leen ci liñ bëgg.
Jërëjëf, am na solo. Dëgguma la ci da ngaa dugg fu am solo, mooy ci Serigne Touba ak tubaab bi. Ci mu nekk histoire boo xamante ni nii ku nekk dégg nga Serigne Touba tukkeem bi, lu ci ëpp mook tubaab bi ñoo nekkoon. Est-ce que mën nga noo ñëwal tuuti ci Serigne Touba, nekkinam ak tubaab bi ak ñenn ci seex yi nga xamante ni ñi ngi nekkoon ci ginnaawam, maanaam tukki bi?
Tukki bi, avant Serigne Touba di dem ci géej gi, Serigne Touba dafa seexal ay seex. Am seex yoo xam ne tey bu leen Serigne Touba ni woon tëdd leen dee ñu dee. Lu ne tubaab bi def na ko pour tàqale leen ak ñoom. Seex soosu tubaab bi dugal na leen fu ne laataa ñu yóbbu sëriñ bi tund Jeewal. Xam nga bi muy dem ci géej gi dafa jaar Jeewal. Tisbaari Jeewal, tis Jeewal fa la Jeewal.
Waaw. Tisbaari Jeewal.
Waaw.
Ba léegi ñu ngi màggal bis boobu.
waaw Ndeysaan, fa la tase ak ñi nga xamante ni ñooy nasaraan si. Ki jiite woon espèce yi nga xamante ni bi moom la fi tubaab bi doxoon muy Mbaaxaan Jóob di doomi Lat Joor. Kooku moom Serigne Touba am na fu ñu jaar. Abdoulaye Xaar doomi Lat Joor la. Mbaaxaan Jóob doomi Lat Joor la. Tubaab bi Làmbaay la dem fekk seex yi nga xam ni ñoo doon topp Serigne Touba. Mu ni leen damaa bëgg ngeen bàyyi Serigne Touba, ndax kii ngeen di topp man samay pexe bu joxee ci moom dootu leen ko gis. Maam Moussa Ka ci la woy woy bu rëy ba ni keroog da leen a woo fa pencum Làmbaay naan leen dinaa leen tàggalee ki laxasaay. Keroog da leen a boole dugal ci wurmbal. Wurmbal mooy ruq bu sew, ñuy kenn kennoo bàjjaa ngay gërmbal. Yooyu ay olof la, mën naa la koo tekki.
Wallaay day am solo nag.
Maanaam wurmbal mooy ruq. Tubaab bi dafa toog nii def benn ruq teg taabal.
Wurmbal.
Teg mag ñi ñëw ca penc ma. Day génn woo kenn, ana ku gëm Serigne Touba, nga ni maa ngi nii. Mu ni la ñëwal, daal di génn paaka rocc taqal ko dereti xar, ni la ndax da ngay bàyyi Serigne Touba nga tontu. Loolu mooy gërëm, ñuy kenn kennoo bàjjaa ngay gërmbal. Gërmbal mooy di woo kenn par kenn.
Waaw.
Waaw, mu ni keroog da leen a woo fa pencum Làmbaay ni leen dinaa leen tàggaleeg ay laxasaay, dootu leen laxasaay du topp Serigne Touba. Da leen a boole sol ci wurmbal, ñuy kenn kennoo bàjjaa ngay gërmbal.
Ñoom seexi sëriñ bi.
Waaw, di rocci gobar di feeñal dàmmo. Dàmm mooy deret.
Waaw.
Boole dóor ak yow amul far sax jàmm te naan ba leen Seex Bamba mbaama rendi murit yépp ma nga naan ba màndi. Sëñ Momar Mané ko tontu booba ni ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Loolu la ko sëriñ Momar Mané wax.
Ndeysaan.
Sëriñ Aline Diouf Lambaye jóge fële, sëñ Babacar Ndiaye Cergaan jóge fële. Maam Moussa Ka jëlaat xalima gi ni sëriñ Babacar Ndiaye Cergaan, sëriñ Momar Mané Mbaye, sëriñ Aline Diouf Lambaye ñi lee ko daane. Keroog tubaab bi mu xamee ni mënalu leen dara la leen daal di bàyyi, waaye bu ay pexem sotti woon da leen di napp, parce que bu génnee paaka ku gëm Serigne Touba nga ni ko man mu ñëw dugal la ci biir jàllale ni la demal na le woowaat keneen bu kooku ni la sa morom bi bañoon Serigne Touba rek, mais ku ñëw rek danaan ko ñun Serigne Touba lañ gëm.
Bu génnee Ndax seen gëm-gëm gi ñu amoon ci
Loolu mooy woon seen gëm ko. Kon tubaab bi def na pexe boobu yëpp.
Xam nga seex yi nag ñi meloon ci sëriñ bi.
Non, beneen affaire la woon.
dara mu leen woon tàggal ak
Seex yi ak Serigne Touba yemale wuñ ko ak dara. Bi mu leen jëlee noonu ba pare bañ xam ni mënalul seex yi dara, ci la jël Serigne Touba. Te sax am na avant jeewal bi Serigne Touba maa muy jëm jeewal ca Lat Joor. Parce que Lat Joor bi nga xamante ni waxoon nañ ko ci émission bële, bi nga xamante ni bi tuub dem na ca Mbaba Jaxu ba Mbaba Jaxu yeewi ko. Moo tax dañuy wax ni bu ñu doon nommé tey prix Nobel de la paix ci jamono jooju, Serigne Touba lañ koy jox, buggul daray ay. Bi Lat Joor di fekki tubaab bi dëkkale pour xeex ak moom.
Moom la woykat bi daan dem na jeewal te jeexul, daan tubaab te xeexul.
Dellu si fii di ñu seexal Bamba doomi Maam Jaara.
Wallaay ndeysaan.
Bi nga xamante ni bii mu ngi dem dëkkale pour dajeeg tubaab bi. Te boobu Demba Waar war na ko ba wax tubaab bi li koy rey ba war a ànd ak tubaab bi, mais dañoo ñëw ba romb Mbàkke Kajoor, Demba Waar daal di xool Serigne Demba Waar ku bëggoon Lat Joor la. Bien vrai war na ko, mais ku bëggoon Lat Joor la.
Moom Demba Waar.
Waaw, ni ko fii am na benn sëriñ bu fi nekk, te nga fay jaar mu ñaanal la. Lat Joor ni ko wax nga dëgg, daal di wàcc fekk Serigne Touba toog. Ni ko Mbàkke, Serigne Touba ni ko Jóob. Lat Joor ni ko ah Mbàkke, man de tubaab bi dégg naa wër na ma ngi ca sama kër ga ca Deqale, dama bëgg rek nga ñaanal ma ma dem jàmmaarloog ñoom. Serigne Touba jóg julli ñaari rakk, ni ko tee ngaa toog ma ñag dëkk ba ñag Deqale ba kenn du leen mënal dara. Mu ni ko ah Mbàkke, man de dañoo xës ni ma yow a yow ba mënatuma arrière, ñaanal ma rek ma dem. Serigne Touba ni ko boo demee mën nañ faa rey keneen wala ñu rey fa wala ñu def loo xamante ni bii leneen mën na cee bokk loo xamante ni bii te man bugguma deret tuuru.
Dëgg la.
Kooku prix Nobel de la paix la.
Mooy Serigne Touba.
Mooy Serigne Touba.
Ci tukki bi la ñuy ñëwaat tuuti.
Bi mu ñëwee jeewal.
Waaw.
Foofu lu doy waar dafaa am.
Jeewal.
Jeewal, ndax dafa ñëw mbaaxaan di joxalanteeg Serigne Touba ay kàddu. Mbaaxaan ni ko réew mi maa ko moom te yilif naa ko, nit ak juróomi at am naa ko. Nit ak juróomi at mooy 25 at. Serigne Touba ni ko, mu ni ko mbooleem rijaal yaa ci gën dim pànk, waaye Serigne su bari maa leen sànq. Loolu la mbaaxaan wax Serigne Touba. Serigne Touba ni ko gees ni ko mbaaxaan mag du sóoru moroomum baayam, sàkkamtumaa kuy bëgg a maaseeg maamam. Ni ko ndax ku jël jigéen def ak moom juróom-ñaari at mënuloo ko dara ci ay wet, ndax genn guddi dina tax nga mënal ko dara? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko man noonu laa mel. Ni ko mbaaxaan, mu ni ko jóg, mu ni ko xanaa xamoo man ku meroog man tey ëllëg danan maroo. Mbaaxaan ni ko du ma maroog yow ci àdduna. Serigne Touba du mooyu ko muñ, xam ne day fen.
Xam na ne
Serigne Touba ni ko mbaaxaan, mu ni ko jóg, mu ni ko yéen a ngi nii jël ak seen i garde di ma yóbbu, waaye jàppal ni bis dina jot seen borom mbaxane yi sama dëkk bi dina fees loolu, ñu fay ñëw guddeeg bëccëg suba ngoon, te seen borom mbaxane yi ñooy doon seen i alkaati di taxaw mboolem yoon ya. Muy màggalu Touba, boo jógee Dakar ba ba ngay tem Touba, chaque 1 kilomètre benn borom mbaxanaa ngi taxaw. Li Serigne Touba waxoon am na. Mbaaxaan la ma waxoon ay kàcc la, ndax Serigne Touba ko jël bi mu demee ba nga xamante ni bii tuub la, Serigne Touba ko jël tudd ko Abdul Xafoor, mooy jaam bi ñu jéggal, jël maam Cheikh Ibrahima Fall jox ko ko mu koy liggéeyal. Moom rakam Abdoulaye Xaar. Maam Moussa Ka ni ko yaa tax ba Abdoulaye Xaar taxaw ci buntu di fa xaar, oyof lu bay lekk Dakar ngir sopp Bamba miy joxe, te xam ni mas naa yor junjung fu mu aw géwél yi naan kundung, muy xas di bàkku ciy gorong, tey mu yem ak ñun ay pexe. Loolu la Serigne Touba jaar ak ñi nga xamante ni bii ñooy tubaab yi. Biñ ko laataan yóbbu jeewal, Serigne Touba dañuy gees ni ana ko mokkal xasida ak sindiidi. Sëñ ma Xuja Mbay ma dëkk Longoor ni ko maa ko mokkal. Muy jàng ba naan wa dammiran, mu ni ko doy na. Moo tax lépp lu la jaaxal wa dammiran ku la ahdaa yi tudduru bi naa xabla lu zol la naa yàllaahu yàllaahu. Foofu la Serigne Touba noté noonu yi. Boo amee looy laaj, boo paree ñu dem Ndar ñëwaat. Ñu dem Gabon ñëwaat ak la fa xew.
Waaw.
Lu yéeme moo fa xew.
Ci tukki bi Gabon la ñuy ñëw.
ci retour
Serigne Touba bi mu tàggoo ngir dem Gabon, moom bàyyi woon na fi ay cheikh. Kan ak kan, est-ce que mën nañoo xam ñu fi bàyyi woon ak bi muy dem? Xam nga da ngay dégg ci waykat yi ñu ni Serigne Bamba bi muy dem Thierno la dénkoon gaaña. Dem boobu maanaam Gabon loon dem wala beneen tukki doon tukki jamono jooju tam?
Li muy génne mooy lépp mooy juróom-ñaari at yi. Bàyyi woon na fi ci nga xamante ni bii mooy ñoom maam Cheikh Anta, maam Thierno, ñoom Cheikh Issa Diène, Cheikh Ibra Fall. Bàyyi woon na fi ay Sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan, ay Sëriñ Mamar Maane Mbay, ay Sëriñ Aline Diouf Lambaye, ay seex yu bari, ay rijaal, ay kànfoori la Sëriñ, ay Sëriñ Mbay Sarr.
Cargaan seexam yooyu, Ay Diouf Lambaye, Ay kànfoori, ay kàngam.
Moo tax bi mu demee ci géej gi ba ñëw, léeg-léeg Sëriñ Mbay Sarr jël ndënd mi ñëw ci kanam Sëriñ Touba fecc ba tourné ak caaye. Sëriñ Touba ni ko looy def nii? Mu ni ko Mbàkke da ngaa daan say noon te bàkkuwoo, man maa lay bàkkul. Moom rek moo daan reetaan loo Sëriñ Touba.
Wallaay.
Ñu tënk ko bi nga xamante ne bi Sëriñ Touba dem na.
Dem na jeewal.
Jeewal, jële nañ ko yóbbu ko Ndakaaru, ñett ñaari guddi Ndakaaru yi xam nga ko.
Waaw, maa ngi koy dégg.
Ci la ni illaahi xaada laaw maalam yàkkun Wala yakuna abadan li mumkin.
wala yakuna abadan.
Sëriñ Touba yàlla may na ma loo xam ni ci guddi Ndakaaru gii dootu ko may kenn. Su ma xalaatee guddi Ndakaaru, Sëriñ Touba nee na day jeewaat, waaye loolu lépp teg na ko ci suuf. Àlla ma ni rahmaanu bi safina bi ànd na ni xadimu sil madina. Ndakaaru mu bind fa bayit nafaali xayra laaw fii Ndakaaru kula hasali jarawo makkaaru. Dem Konakiri nafaali xay, dem Ndar nafaali xayra laaw xablu fii Ndari bi ahlil badri alusuri kadari. Jóge na fi dem na Gabon, tubaab yi yóbbu nañ ko fi nga xamante ni bii mooy wiir wiir. Wiir wiir nga xam ni kuñ fa masaana teg doo ñëw. Serigne Touba bi mu demee dafa fekk ay yax yu bari teg. Serigne Touba li mu njëkk a def mooy ñii yax yi ñu teg fii bañ li leen tubaab bi doon sant muy jaamu yàlla moo tax ñu indi leen fi, rab yi def leen nii. Dafa dajale yax yi, jullee leen, ñaanal leen njéggal suñu borom. Dafa am ay jinne yu soxor yu fa nekkoon yoo xam ne ku fa masaana ñëw
ñu ne wiir wiir moom képp ku fi mos taxawal ku nekk moom kenn waxatu.
Jinne yi dañ lay jommal, rab yi lekk la. Juróom-ñaari kuy jinne yooyu dañoo ñëw jébbalu ci Serigne Touba. Ñu ne ko Maam Moussa Ka foo ko teg, ndax man koo limal? Mu ni leen maa leen xam. Ñu ne ko nuñ tudd? Mu ni ujja yoroon nabba ayoog dongom ya, kakku nakkoog kalira koog morom ya, askilu xal naa tiiru nooru tamsiir ñi lee fi daa siyaare Bamba wiir wiir.
Mais Sëriñ Bamba ci biir loolu bi muy dem wiiri wiiri kan amul kenn ku mu àndaloon ci seex yi wala ci
Samba Lawbe Njaay la àndaloon, koo xamante ni bii moom it tubaab yi dañ moom it tubaab yi dañ ko exilé. Xam nga tubaab bi muy buur muy sëriñ, boo leen masaan sonal dañ lay exilé, dañ lay exilé génne la sa dëkk. Sëriñ Touba la fa tombeeloon. Fekk Samba Lawbe mook Sëriñ Touba am na fuñ mas a jaar. Sëriñ Touba ko daan wax munumaa, Samba Lawbe ko daan wax munumaa bokk ak yow suufu Jolof. Waaye keroog der bi xat na lool bi jinne ni tël mu toog, Sëriñ Touba ni ko gees keroog sax muñ na ni ko ah ma yaakaar ni suufu Jolof moo gën a moo gën a yaatu der bi.
moo gën a yaatu
Mu ni ko Mbàkke bul fàttaliku, bul fàttaliku, yow nañ bokk, yow yaa man ñëpp. Sëriñ Touba bi mu demee loolu ba pare, ba mu leer ni tubaab yi xool na xool xam ne mënaluñ Sëriñ Touba dara Gabon, lu ne jéem nañ ko mënaluñ ko dara. Ñu ne ko léegi dañ la bëgg a delloo si sa dëkk. Lu yéeme moo am foofu, lu yéeme ci yërmande ci ak li ma la naan la prix Nobel de la paix Serigne Touba da ko war a am.
Bi ñu ko jëlee
Gabon bi muy ñëw, yërmande la dawal foofu. Ndax bi ko tubaab bi ne léegi pare nañ dañ la yóbbu, Serigne Touba ni leen bi ngeen may indi yéen a ma soxla, te kuy jël si nit yaa koy yóbbu ci sa coobare. Mu ni waaw. Mu ni ko da ngeen maa libéré? Ñu ni waaw. Mu ni leen da ngeen may yóbbuwaat? Mu ni waaw. Mu ni comme que libéré ngeen ma, seqatuma ak yéen dara, damay fay seen gaal bala ma cee dugg, damay fay, bugguma leen a ameel àq. Ñu ni ko déedéet, léegi ñoo la ko may. Serigne Touba ni yéen a ma ko may? Ñu ni ko waaw. Serigne Touba jël gaal ga teg ci bato bi, jël fulku loxo càmmoñ, jël alxuraan loxo ndeyjoor, daal di yëkkati tànku ndeyjoor bi teg ci gaal gi ni bisimilahi mujriha, bëgg a yëkkatiwaat beneen tànk bi, teggiwaat benn tànk ci suuf, benn tànk ci kaw. Serigne Touba taxaw, ñëpp jaaxle lan moo waral loolu. Xam naa sax yow bëgg ngaa xam li waral loolu.
Li waral loolu
Maam Moussa Ka ni man maa xam li tax li waral loolu. Ñu ni ko lan la? Mu ni Serigne Touba bi mu jëlee tànku càmm ndeyjooram bi teg ko ci gaal gi, dafa bëgg a yëkkati tànku càmmoñ bi teg ko ci gaal gi, suufus Gabon si jooy. Mu yërëm suuf si, bëgg a tekkiwaat tànku ndeyjoor bi teg ko ci suuf si, géej gi jooy. Ñu ni ko Maam Moussa Ka loolu loo ciy bind? Mu ni keroog suufus Gabon sa jooy na ngir jaamu yàlla gam daan am jeex na. Géej gi di fuur di bëx bëxi tey duusu, jinne yi yuuxu Bambay seexu. Serigne Touba xalaat ni segam Touba laa jóge, bàyyi Modou Moustapha, bàyyi Fallou, bàyyi Thierno Birahim, bàyyi ñoom Cheikh Awa Balla, bàyyi ñoom Cheikh Issa Dieng, bàyyi Cheikh Ibra, segam ñooñ laa mën a bàyyi, baal ma dem Touba. Bi mu duggee ci géej gi, bato bi sëñ Basiru mu ngi koy wax ci Minanil Baaxil Xadim, nee na 14 jours la waroon daw diggante Gabon ak Dakar. 3 jours la daw. Waa Dakar boo taxawee ci port bi di gis leer mel ni projecteur bi. Fekkete boobu yàlla moo ni Seydina Jibril, jaam bu ma gërëm mu ngi ci bato bi. Waa ahlul badar xeex na ba bokk ci, ndax Serigne Touba looloo ko yóbboon bokk ci ahlul badar, tegoo na nattu yi jeex na.
Serigne Touba jël xasida gi ni fa wattu amri li mubqi umri maa ahlil badri bilam tiraay. Maa ngi gërëm Yàlla suñu borom mi nga xam ni moo ma boole ci waa ahlul badar.
Xam naa su ma la toppee dinaa jékki-jékki ma jóg dal ci kaw caméra bi te mën a léegi dama lay dogg, dama lay
Moom ma gël tuuti rek pour ndaw fii.
Ndeysaan, waaw, bismillah.
Fa wattu amri li mubqi umri maa ahlil badri bilam tiraay. Maa ngi gërëm Yàlla mi nga xam ne moo ma boole ci waa ahlul badar te amul benn sikki sàkk. Bi gaal gi déparé, ndekete Yàlla moo ni waa ahlul badar escorté leen seen mbokk moomu di Cheikhul Khadim, bu ko weñ laal. Maam Moussa Ka ñu ni foo ko teg, mu ni gaa yi badar ya dar ko muy bandaaru, leeram nga jolli na basar Ndakaaru, leeram gi wër na géej gi dem ba penku, dem ba sowu ànd ak kuyuy fenk. Koo koy Cheikhul Khadim. Tukki bangoog dem beeg ñëw.
Jërëjëf sëñ Moustapha, muy lu am solo. Xam naa ni buñ toppee li may ragal gars yi jekk sax rek jël micro yi, ndax am na solo. Ginnaaw tukki ba itam ñu ñëwaat ci ñibbisi gi. Bi mu ñëwee, bi muy dem, ñàkkul ni am na ñu fi bàyyi ci biir laaj bi dugal naa ko, mais ginnaaw bi mu jógee ci jafe-jafe yi ak natt yi, bi mu ñibbisee moom Serigne Touba, nan la organisé waat ak njaboot gi ak sët yi mu fi bàyyi, yi mu fekkaat?
Bi mu ñëwee, lim njëkk a def mooy jéggal naa ñëpp, képp ku ma tooñoon baal naa la.
Dafa roy ca sangam bu Seydina Muhammad ba mu jekkoon noonu yëpp da leen a baal.
Waaw, ñoom ñëpp da leen a baal. Sëñ Tuubaa dañu képp ku ma tooñoon baal naa la. Mbaaxaan na njëkk a baal, tuubloo ko, tudde ko Abdul Xafoor. Te bul fàtte ni mbaaxaan ñëw na fekk Sëriñ Tuubaa di bind, mu jël ndox tu boo demee bayti.
Def na ko lu ne mbaaxaan histoire am ak Serigne Touba, waaw.
Boo demee bayti, boo demee bayti gaal gi nekk Daar Xudoos, gaal gi nga xamante ni fi la mbaaxaan jamoon xeej ba bi muy wër bal ya naan, parce que dañ ni ko Sëriñ Tuubaa day jihaat, mu jël xeejam bi di ko ba jam ci gaali weñ yi di ko xotti, bu ubbee du gis lu dul téereeg warga.
Bayti gi nekk waaw, Daaru Xuddoos, waaw.
Ci la Serigne Touba defale Buur Sine Coumba Ndoffène lu ne, ndax Buur Sine bi ñu ko laajee dañu leen kee ma gis fa Mbàkke amul jot ak xeex, sëñ bu sës ca Yàlla la te xol ba daa jeex. Ñu ni ko li nga wax loo ci teg, mu ni jaayante naa ko ak yéen, bu ngeen demee fekk balak doom, bu ngeen nee sama manto dootuma duur Buur Sine. Ba pare ñëw ci Serigne Touba ni ko li ma la seedeel fee nag dama bëgg bu yomal xiyaamee bu ñëpp teewee nang ma bàyyi xel ma doon sa jaam. Serigne Touba ni ko defal nañ la loolu.
Moom mbaaxaan.
Serigne Touba bi mu ñëwee fekk na dénkoon na maam Thierno daaru xat dammul, ñi war a jàng maam Thierno jàngal na leen, ñi war a xam maam Thierno xamal na leen, ñi war a am maam Thierno amal na leen. Seex yëpp kontaan, mu ñëw ñu def ko résidence surveillée, yóbbu ko Ceyeen Jolof, lu ñu tim ko yóbbu ko fi nga xamante ni bi mooy gànnaar, mu dem jaaxal naar ya, parce que dañ ni comme que kii day jaay xam-xam nañ ko yóbbu ci naar yi, mu dem jaaxal naar yi, ñu indiwaat ko libéré ko.
Moom maam si
Moo waral suñ màggal gu réy gii ñuy màggal, kenn du Cheikhul Khadim.
mooy màggal borom Touba. Ndeysaan, am na solo Serigne Moustapha. Xam naa waxtu itam day gàtt, mu ngi dem te xam naa li waxtaan bi toll na foo xamante ne nii xam naa dañ koy tënk. Incha allah rabbi dañ koy ñëwaat ñu gën ko yaatal ci Serigne Touba ñibbise gi ba ci màggal gi. Ndax bu nu fàttalikoo ci biñ koy commencé ci màggal gi li passé woon, dina ñëw ci Serigne Touba ak cheikh yi, dina ñëw ci Serigne Touba ak doom yi, ak Serigne Touba ñi nga xam ne moom mu leen incha allah rabbi.
Dina ñëw ci Gisembe ak Seydi Hadji Malick. Waaw, fépp la ñu ñëw.
Loolu ci am solo, lépp ci histoire démb lay nekk bu soobee suñu borom. Xam naa ni dañ lay bàyyi nga tàggu mbokk yi, man moom fi toll damaa yëg de. Ok.
Waaw, di gërëm ñëpp rek, di nuyu sama doom baay Sadia Thioune, doomu ndeyu Xaadim Dieng, maa ngi leen di nuyu baax, sama xarit yooyu nga xam ni ay borom baax lañ. Waaw, ndeysaan, gëmuñu ku dul Serigne Touba, kee ñu tudd ko Cheikhul Khadim, Baye Basak Baara, maami dan ak Seex góor gi tubloo Jolof gàgganti gànnaar, ramloo Buur Sine Coumba Ndoffène, kookoy turandoom Xaadim Baara Dieng, Sadia Thioune sama xarit, Demba Sekk ci caméra bi, yow moom ngay borom xel koom jaaga, ndax yow commencé ak yow jamono yaramam araamal na safara.
Ndeysaan mooy moom, ndeysaan, wallaay ndeysaan. Kooku mooy Alaaji Bara. Aha. Wallaay ndeysaan. Est-ce que wallaay.
Di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo safoo rek di seetaan saa su ne TSD, la télévision de la diaspora. Lépp fii lay xew, muy cosaan, di culture, di wàllu diine, di wàllu divertissement. Mbokk yi xaar leen ñu, di leen wax rek ni ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon, ma ànd ak sama xarit Saliou ci beneen émission bi ñu leen di defal ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf, loolu laa amoon lu may tàggoo sama gaay yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf itam mbokk yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel TSD TV. Tey li leen andi doon ci waxtaanu démb wi Serigne Touba ak mag ñi. Xam naa comme ni mu ko waxee dinañ ñëwaat ci yaatal gi Serigne Touba ak ñoom Maam Alaaji Malick, Serigne Touba ak ñoom Maam Limaamu Laay ak mbooleem cheikh yi nga xamante ni nii bokkoon noonu jamonoonte ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Touba. Incha allah rabbi di ngeen ko am ci yeneen émission yi di ñëw. Nii rek lañ koy àndee fii ci TSD TV bu soobee suñu borom. Di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xam ñi ngi teewlu, di nuyu comme ni nga ko waxee Serigne Sadia, di nuyu itam Serigne Khadim Bara ma ñu ngi koy jaajëfal baax itam, di nuyu itam
Mais ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg ceeb, kii Jeng la sant, kii Cuun, lekk rek la ñuy def, maa leen moom, maay seen buur quoi.
di nuyu itam bu baax sama benn jigéen bu baax Adja Fatou Kiné moo nga ba Espagne, maa ngi koy nuyu baax itam, di nuyu Adja Marème ak mbooleem Sénégal yi nga xam ñu ngi teewlu jamono ji itam, ñu ngi leen jaajëfal baax a baax, di leen jox rendez-vous incha allah bi ci beneen émission ci waxtaanu démb yi ci ànd Serigne Moustapha. Jërë ngeen jëf bokk ci TSD TV, ba beneen yoon.